La wërsëg. Yaay sàcc bi, yaay caga bi, yaay dëmm bi, yaay dulkat bi, yaay lesbienne bi, yaay dóorkatu marto bi, lépp yow lañ koy jiiñ. Ah, yaa ngi pare, yaay booy. Ah, kontaan naa, nuyu naa la bu baax a baax, di def un gros bisou, dinaa la woo incha Allah. Boo nekkee bitim réew, boo xasee ba jël avion, yaakaar ni yow di nga nekk ci sa noflaay, di nga nekk ci sa jàmm. Bis boo dikkee la jàmm di jeex, wala bis buñ la gisee nga commencé jënd suuf ak ciment ak benn poqus boo xamante ne matul sax 150 mètres carrés, nga commencé koo tabax, sa jàmm jeex na. Korte yi tàmbali na, liggéey bi tàmbali na, sosoto bi tàmbali na, wax ji ñaaw ji tàmbali na, yàqante bi tàmbali na. Ay waay, ittaqullaaha, ragal leen Yàlla. Xam leen ni bitim réew dafa metti te fii amatu dara nag. Non, yaay ji la doon woo ci, la doon wax ci vocal bi, dañ koy rey. Wali sama yaay dina dee, ay wali dinañ damay dee, sama yaay dina dee. Dinaa tegaat léegi audio bi, ñu déglu ko bu baax a baax a baax a baax. Encore une fois, seet leen Yàlla ci li ngeen di def. Mi ngi nii. Seet leen Yàlla ci li ngeen di def ak seen tëraayu bàmmeel. De leen def ak seen tëraayu bàmmeel. Tatu Sall, nama naa la, sister d'amour. Momo, comment vas-tu, mon frère? De leen seet seen diggante ak seen tëraayu bàmmeel. Nit day nekk Sénégal, ngeen koy toroxal, di ko xoñoñal ba mu xaru. Nit ñëw bitim réew, ngeen ko yónnee ay gàllaaj, di ko yónnee ay sunguf, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko liggéey, di ko xattal, di ko liggéey, di ko xattal ba mu xëy dee. Ittaqullaaha, ragal leen Yàlla. Moo yéen, fan la nit di mucce? Fan la nit di mucce? Fan la nit di sauvé woo? Fan la nit di amee jàmm? Ñen ñoo lay liggéey? Mais ñi lay liggéey dañ lay xam. Tey jii man ku ma xamul, xamoo ma, xaw ma la nii danaa nii dee soxla ba may liggéey, mais ki lay liggéey ku la xam lay doon. Mbay Mbaw, nuyu naa la, mon frère. Xale bu ndaw, c'est triste. Yaay rasul soxor la ñu def yenn Sénégalais yi. Dégluwaat leen audio bu baax, déglu leen, oui, déglu leen bu baax audio bi.
Xam na ci dara, ñoom Saar xam na ci. Photo ba nan bu yàgg la ma lañu rey, ma lañ sama yaay lañu rey.
Suba.
Déglu leen bu baax a baax a baax audio bi.
Déglu leen audio bi.
Ku ma tapatee live bi wala nga may partager live bi, Yàlla na nga gisee ak Seyduna Muhammad alayhi salaatu wasalaam yomal xiyam. Yàlla boo gis dara loo ragal àdduna, parce que nag mbokk, lii rek moo jar a wax. E mbokk, lii rek moo jar a kaa. Lii xew yéeme na. Moustapha, nuyu naa la, nuyu naa leen ñun ñëpp, parce que su ma fi nekkee di nuyoo, Yàlla xam na ne du ma bëgg ba du ma wax li ma bëgg a wax. Billaahi wallahi wal kitaabi, lii nii ku mën a wax ku ne wax ci. Yow mi ñoo fi di wax di fi ni tur Rox, lii sax Rox da koo yëgul. Xam naa bu ko yëgoon dina ko live, te ko bu ko live nii ngi dinañ ko seetaan. Kon li lay war a suuli, dimbali leen ñu ci korte yi, dimbali leen ñu ci liggéey bi ngeen liggéey nit ñi, dimbali leen ci gàllaaj bi ñuul gi ngeen di sànni nit ñi. Waa diaspora sonn nañu. Léeg-léeg nga gis koo xamante ni pour hôpital day ñëw, nu jël ko sami jël yóbbu, ñu def ci oto bi, yeew tànk yi, yeew loxo yi, fu ne ñu yeew ko, di ko piqûre piqûre fas matin, midi, soir, parce que day tëb, day yuuxu, damaa bëgg a tëb lay wax, damaa bëgg a rey nit, damaa bëgg a nangam, damaa bëgg a nangam, damaa bëgg a nangam. Si dañ ko marabouté, damaa bëgg a rey, damaa bëgg a rey, damay rey nit, damay rey nit. Parce que boo xasee dof yooyu rek ngay wax. Te lii waral loolu nag moom mooy li ñu naan sëb la la ko bënn nga ci biir. Encore une fois, Marie Niane, encore une fois, képp kuy def nit mu wóor li nga koy def, bis boo ko defee ko bokkal ndey ak baay, mu téppati ko ànd ak ay farimata bandax di dem di woo di dóore ci mbedd mi. Non, bul ko def ki nga xamante ne nii xamoo ko wala bokk ak moom dara. Non, yéeme na, yéeme na torop. Barke Seydina Mohamed, ku déglu audio bi, damay dee, damay dee. Kan ci yéen ñi fi nekk, yéen 200 et quelque, kan ci yéen rek moo bëgg rek nga tëdd ba guddi rek gént ni yow ñu la yow dangaa war a dee? Boo xëyee dootoo nelaw. Foo xam ñaan ñaan buy fànk dee di nga ko dem wuti. Dañ waxante dëgg. Ah, lii lu jar a wax la, lii lu jar a wax la. Problème famille ci biir kër yi, doomu ndijaay buggul doomu bàjjen.
Doomu bàjjen bëggul doomu ndijaay, doomu baay bëggul doomu baay, doomu tante bëggul doomu tanta, doomu jëkkër bëggul doomu wujju. Kenn mënul comprendre Sénégalais yi, te yéen dara ñoru leen. Yéen dara ñoru leen. Te ñi ma ko sañ a wax nag, Sénégalais yi, bis bu ko Yàlla di arrangé, bis bu ko diina l'islam di arrangé, mooy jour Korité, mu xam ne dina lekk ginnaaw, dina sañse, dina sinap, dina tiitaru. Sénégalais tabaski rek moo ko arrangé ci li Yàlla santaane ci l'islam, mooy day rey xar, di ndawalu, di lekk soo ba ngoon jot ndawal. Et King Parisien, sénégalais kañ la koy arrangé? Mooy bu gàmmu jotee, mu wóor ko ne bu demee foofa dina lekk, dina naan. Loolu lu baax la ci l'islam la. Sénégalais yoonu Tuubaa bis bu jotee ngay xam ne sénégalais lépp lu Yàlla santaane woon nekk xam na ko, da koo defut. Li lay war a suuli doomu jàmbur ji, ndax yaayam dina ci topp wala du ci topp. Ñu ne dañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu ci yaayam topp. Barki alxuraan, Yàlla bu ci yaayam topp. Mais moom ni mu ko waxee ni damay dee, te xam naa ni sama yaay day dee. Kuy ay mbokkam ne teel a jug dem seeti yaayam. Kuy ay mbokkam, jugal nga dem seeti yaayam. Su ngeen ko mënee ñaanal, ngeen ñaanal ko, teel koo fànk, parce que am na sarax yoo xamante ne day fànk dee. Am na ñaan yoo xam dafay fànk dee. Dee dara mënu koo fànk lu sarax. Xaw ma nag xabtal la, xaw ma dañ ko liggéey, xaw ma luñ ko def, mais moom ci boppam moo waxal ci gémmiñu boppam: dañ maa xabtal te damay dee. Pardon, dañu ma xabtal te damay dee. Nu yaakaar ni lii ndam la. Kan moo ko ko def? Du espagnol bi de, déedéet, du français bi de, sénégalais comme moom moo ko ko def. Sénégalais bi nga xamante ne bu xëyee dafay wuyoo la ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad rasulullah. Sénégalais bi nga xamante ne ni bu xëyee ne dina julli fajar, dina julli tisbaar, dina julli tàkkusaan, dina julli timis, dina julli gee ba teg ci safa ak witar daal di tëdd. Sénégalais bi nga xamante ne nii fu ñu ne Seydina Muhammad mu tegal la ci alayhi salaatu wasalaam, ñu ne sénégalais boobu moom mooy dem ci sëriñ, moom mooy xabtalaate. Ñun sunu jullit des na, jarul xaru nag, dëgg la, kenn weddiwul loolu, mais ndax dafa xaru? On sait pas du tout, on sait rien du tout, on sait rien du tout, xamuñu ci dara. Li wér te wóor mooy ci pôlu mbalit bi lañ ko fekk. Pôlu mbalit bi ñu ko fekk, oto mbalit bi muy sotti mbalit bi ci lañ ko gis. Te bien avant muy def lii, def audio bi génn na. Audio bi nag xam naa téléphone bi ci lañ ko génnee, te audio yi bëri na. Jël nañ ko nag, yóbbu nañ ko. Waaleykum salaam Thiam. Kon li lay war a suuli, loo xamante ni boo ko defee sa doom ji nga jur di ko nàmpal, man juyoo ma ba bu fi benn naar dugg, sa doom ji nga jur ci sa biir nga di ko nàmpal, loo ko dul def mu wóor la boo ko defee yaa ngi koy lor. Mais man gis naa yaay yoo xam ne sax dañuy gàllaaju seeni doom. Gis naa yaay yoo xamante ne dañuy gàllaaj seeni doom te duñ leen gàllaaj mukk gàllaaj bu baax. Da ngay gis ku nekk bitim réew ñu di ko xabtal. Mais King Parisien, cause bi moom la ñu xamagul. Dinaa tegal léegi audio bi nga déglu. Dañ lay topp di la sëriñtu, di la sëriñtu, di la sëriñtu. Yéen waa diaspora, yéen fi dàq ñaan géej. Yéen waa diaspora, yéen fi dàq ñaan yéet. Yéen fi dàq ñaan bisaab ak buy ak tige-dege. Ci loolu lépp dañ koy def. Man maa leen wax li man am na tige-dege yoo xamante ni bu ñuy saaf gerte ga ba di ko wal, ci la ñuy defaale sunguf si nga xamante ni moo koy walaale. Doo ko mës a xam, ñu ne la ko bitim réew. Tubaab fii du fekk dof de, rawatina ñun suñu dof. Xam nga fii di nga gis tubaab bu dof di dox, di wax, di def nii, di def nii. C'est rare nga gis ko, mais bu amee ñoom dañ leen di yóbbu ci maison ñu wérul ñi. Sénégalais bu dof te xam ñu lu koy faj, ñu xool xool gisuñu sax feebar, dañuy la piqûre, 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 piqûre ba nga mel ni fas. Te ñi la koy def ñooy say mbokk yi nga xamante ne nii boo nee diw mu ne la Njaay, boo nee diw mu ne la Sekk, boo nee diw mu ne la Jóob, boo nee diw mu ne la Mbay, boo nee diw mu ne la Sàmb, boo nee diw, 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 boo nee diw. Te ñun ñëpp ay sénégalais lañu. Boo deewee ñoo fay jiitu. Boo feebaree ñu ngi xaar sa dee. Chaque jour ñu ngi wat di xool ba xam dee na wala deewagut. Boo deewee ñoo njëkk a sol seen grand mbubb dem toog yor seen kurus. Bu dee jigéen mu nga muur naan nii, Yor téléphone am di xool information yi xew. Bu dee góor, góor mi nga xaabar xaabar yi naan fan lañ koy defaree jee. Baal ma, baal ma, bàyyi naa sàmbee ni. Loolu moo am Sénégal. Seck, Samb, man Seck laa sant, Ñang, Jóob, Jàllo, Si, Jaxate, Traoré, yooyu moo am Sénégal. Ak loo e mani lu metti li ngeen di def waa diaspora. Man dama leen di ñaan ngir jëmmi Seydina Muhammad, su ngeen amul ku leen defaral li nga xamante ne ni. Non, mélange wu ma les choses de Seydou, mélange wu ma de. Cas bi nii ak cas bi wax ni benn la rek, parce que xam nga moom nee dañ ko xabtal. Léegi déglu leen audio bu baax a baax, xabtal. Ah, yaa may tooñ waaye yow Khady Samb, dama naa la borom Amérique. Léegi déglu leen fii bu baax a baax, déglu leen bu baax a baax audio bi.
Wala ñi man la ñu rey, man lañ sama yaay la ñu rey. Ndete ma topp si naan ndete bu yàgg laa ko waroon may ba bàyyi ko man gisuma xaw ma sax lu ma toppaloo si ndete. Waaw wali, dégg nga ma wali, damay dee, barki Rasulullah, damay dee. Sama ñoom turandoo xam nañ ci dara, ñoom Saara xam nañ ci dara. Te wali sama yaay dina dee. Wali bu ma dee, dem leen ngeen nangu ji ndey sama doom libaas, libaasu Aliou la. Ngeen jëli libaas ak Ayda, ngeen nangu ko, ngeen xeex ak ñoom, ngeen xam ne ñoom ñoo ma war, ñoo ma def lii. Waa ji keroog bu ma seetee xam nga xam ne ma ndaw si bu demulee, mu ne ma ndaw si day dem tas, mu ne ma ndaw si day tas dem, mu ne ma ndaw si bu, waaw, bu tasulee di nga dégg jëkkër ji, waaw, di nga dégg jëkkër ji dee na te dina am ku mu deewaale. Kon sama yaay dina deewaale te di nga dégg jëkkër ji dee na. Waaw, ndaw si dem te gàpp yaa te boole damay dee, barki Rasulullah damay dee, sama bakkanu njaboot damay dee, billaay wallaay taalaay damay dee. Waaw, dégg nga ma, damay dee, dégg nga ma, damay dee. Waaw, yàq naa sama àdduna. Man lu ma topp naan ndete ndete ndete, ñoom ñoo ma xabtal, ñoom ñoo ma xabtal. Waaw, ñoom ñoo ma xabtal, barki yaa Rasulullah. Ba yaa ndete naan yaay ndete sax na ma bul bàyyi, yow bul bàyyi, sa mbokk yi ñoo la def lii, bul bàyyi. Xam nañ ñoom luñ def. Wali, wali, wóor na Yàlla damay dee. Tabaski bi xam naa ne du ma fi fekk, wax naa leen ko nag, damay dee, barki Sëriñ.
Mais kon audio bi yàggul. Tabaski bi xam naa ne man duma fi fekk. Waaye c'est lui. Tabaski bi xam naa ne man duma fi fekk, damay dee. Wali damay dee, wóor na Yàlla damay dee, te xam naa ne sama yaay dafay dee. Eh, beneen xeer na mu naa la beneen xeer. Doomu ndey na fi borom cheveux yu baax yi moom it. Eh, lii lu récent la de. Audio bi lu récent la. Ku ko dégg xam ni audio bu récent la. Dee na. Kii di wax nii nee nañ moom moo dee nii. Démb ci biir pôlu mbalit lañ ko fekk, nekk def na fa xawma lan, fa la fanaan. Kon est-ce que kon jotul ñu xam ñu ñuy ñaan? Merci beaucoup Binet, merci beaucoup ma chérie d'amour. Est-ce que kon jotul ñu xam kan la ñuy convier, kan la ñuy wax suñu problème, kan la ñuy àndal, kan, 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 kan? Parce que lii li ko ëmb lépp dafa bari. Ki lay rey doo xam kan la, ki lay posone doo xam kan la. Juyoo ma ma génne ko fi. Bu njëkk li ci ñag lañ ko doon gis. Ah, lii bu njëkk ci ñagi lañ ko doon gis. Ñagi ñoom ñoo lay posone léegi. Ñagi ngay am mariage, yenn xeetu soxor yi ci ñagi la amoon. Ñag yi laa la wax de, ñag yi ñoom ngay am mariage, ñu ñëw ci mariage bi posone la nga naan ko dee. Ñag yi ngay am concert, ñu fekk la nga toog di préparer, ñu tegal la poson nga naan ko dee. Sénégal nag duñ la posone. Merci beaucoup Cissé d'amour, merci beaucoup. Sénégal duñ la posone, mais dañ lay liggéey, ngay neewi di rees, di amee métit, di amee métit, di neewi di rees, di amee métit, di amee métit, di amee métit ba xëy dee. Ñagi dañ lay posone léegi nga dee. Loolu ci ñagi lañ ko xamee woon. Ay Cameroun, ay Nigéria, ay Burkina Faso, ay Togo, genre yooyu ñoom ñoo xam, genre africain yi ñoom ñoo doon def yooyu. Te léegi ñu ngi jël seeni précaution. Sénégalais bi nag dalay sànni korte, sénégalais bi nag daf lay liggéey. Sénégalais bi ngay ñaan tige dege mu jàmbaale ci ay gàllaaj jox la. Sénégalais bi ngay jox sa tissu ni ko ñawal ma, mu suyal la ci, suy ko ba mu tooy ak saafara soo xamante ni ci sa boo ko ñëwee jël ko nga sol ko ci sa yaram, sa ñaq laal ko, mooy yow tee fut.
Eh Mbay, eh Mbay, xool leen sama biir. Man tamit damaa lekk, mënu maa noyyi. Nañu waxante dëgg. Ah, man xaw ma daa waroon topp ndigalu sëriñ si wala li ko sëriñ bi wax, xaw ma lu mu ci waroon def, mais en tout cas liñ ko def, bonsoir Ale, liñ ko def du dëgg, du yoon. Dañ ko sànni kort. Xo astafirullah, man sama kort bi tamit dina ma dof loo. Dañ ko xabtal. Moom wax na ko ci audio bi. Du ngeen ma tapateel live bi, ngeen gën a partagé tamit, mu gën a yéeg ca kaw. Dëgg du neex. Xale bi xas na ma léegi te xale bi nee na ma dangaa fay Facebook nga nekkoon, ñëw ci TikTok bi, nee na ma Rox leen fay. Xam nga ni li kii li ma wax nii loolu Rox du ma ko. Xale bi bon na tamit. Ah, mais nañ leen waxante dëgg. Billaay Buuba Pulo. Ah, ñagi barke alxuraanu karim, dañ lay posone nga dee d'un coup, du yàgg. Le 8 passé divorce ak Ndate. Le 8 passé, le 8 bii, le 8 avril bii ci la divorce ak jabar ji. Le 8 bii la fase jabar ji. Te moom moo wax la boppam dañ ko xabtal. Sànq am na ku ne ma yaa ngi mélangé, mélangé wu ma de. Ba tey ci cadre boobu laa nekk. Ki ko xabtal mooy ki ko yóbbu ki sëriñ, mais sëriñ boobu moom ngay dem mu jox la tege dege, mu jox la gàllaaj, nga def ko ci tege dege bi, yónnee ko laa baron, wala mu jox la gàllaaj, def ko ci tege dege bi, nga dëkk nga xam ne moo di xadisam bi nekk Amérique. Mu lekk ko commencé waxtu, mu lekk ko commencé noonoog jëkkëram, mu lekk ko commencé noonoog jabaram, dootu ko bëgg a xool. Sëyu jàmbur ngeen tas, jëkkër ak jabar ngeen tëddale, yaay ak doom ngeen tëddale, ñaar ñuy bëggante ba sëy taxaw ngeen du fi amee ngeen tëddale. Lépp ci gàllaaj gi la, parce que xabtal la wax. Kon xabtal mooy xabtal, kan mooy def xabtal? Xabtal kan moo koy def? Ama yëgal tubig man sama biir bi tamit, man li ma lekk dafa ëpp. Ah, lii ñaaw na torop. Ah, kan mooy xabtal? Kan la? Kan mooy def xabtal? Kan moo koy def? Xabtal bi kan moo koy def? Sëriñ bi moo koy def. Soi-disant sëriñ charlatan moo koy def. Te moom moo ko waxal boppam, moo ne dañu maa xabtal te xam naa ni damay dee. Dañu maa xabtal te xam naa ni damay dee. Wali damay dee te sama yaay day dee. Demal nga jëlee li ma sama doom Libaas wàllu yu la ak Ayda, parce que damay dee. Loolu la wax ci audio yi, dañu maa xabtal. Sëriñ bi nee dañu maa xabtal. Kon kan moo ko xabtal? Xabtal kan moo koy def? Kan mooy def xabtal? Qu'on se dise la vérité. Kan mooy def xabtal? Mais sëriñ si ñoom ñooy def xabtal. Il faut arrêter. Buuba Pulo, yow daa mel ni Guinéen nga même, parce que yaa ngi kii, xaar dama lay muté. Voilà, léegi da ngay seetaan rek, mais doo mën a bind. C'est bon, c'est bon pour toi. Voilà, je t'ai muté tranquillement, au calme, nice. Tu regardes le live, mais tu écris pas. Ok, voilà. Lii mooy wax ji. Non, Torodo bàyyi ko, duma ko bloqué, muté naa ko. Moom day xool nii rek ba sonn, après mu dem, mais du bind. Xanaa mi ni beneen compte. Non, mais man gis nga lii, temps bi may nekk Facebook laa ko doon jooy. Léegi nii rek am na sama beneen càmmiñ bu ma yónnee ñetti photo. Jabaram la àndal jóge France dem Sénégal. Gorom tibbal ko añ, añ bi ñu ko tibbal, kubéer gi nekk ci la gàllaaj gi, sunguf si yu ñuul ci la nekkoon. Cinq mouchoir muy fomp, muy génne yu ñuul kukk muy tekk. Ma ne ko danga koo lekk? Mu ma lekk ma ko. Mu ñibbi si France feebar 6 mois. Bu dawalee oto accidenté, bu dawalee moto accidenté. Léegi dootul dawal dara. Barke alxuraanu karim, audiom yaa ngi nii ak li ma yónnee. Mi ngi ci téléphone bi may live, mën naa génn léegi transféré ko fi wan leen ko. Kan moo la koy def? Sénégalais bi moo la koy def, parce que fii tubaab bi du la ko def.
Ah, Awa Gueye ngi noonu. Awa Gueye, yow man de gisatuma benn modératrice. Man damay daal di am problème. Delloo ziar, ma chérie. Ana waa Shogun? Mais nañ waxante dëgg. Kii nii dañ koo xabtal te sëriñ ko ko def. Maîtresse, ça va et toi? Kan moo ko ko def? Sëriñ moo ko ko def. Dañoo yóbbu turam, xabtal ko. Jarul nga may suivre. Boo mu suivre tamit amul solo. Muy mu leen ñëw ci live, gis nit ñi di wax lu sensible, ngeen di saboter ak di kaañoo. Man, ça marche pas avec moi. Loolu moom, ça ne passera pas. Ah, du dëgg, ça ne passera pas. Nekk leen ay nit. Lii la waa Sénégalais de la diaspora di dund. Boo nekkee Sénégal amoo xëy, yaa ñàkk jom. Boo nekkee Sénégal munoo jënd suukar pour ataaya bi, yaay ko ñàkk jom ki. Doo joxe dépense, joxe woo dëwliñ. Yoo xaaral, ok, yow tamit dama lay muté. Su ko defee da ngay toog di seetaan rek, tu regardes mais tu écris pas. Ok, voilà. Di nga ma xool nii may wax, sa xol di dagg te doo ko mën a faj. Mais li nga bëgg a bind muy dagg sama xol moom doo ko fi bind. Man may wax di dagg sa xol yow te doo ko mën a faj. Ñu ngi noonu. Pour lan? Pour lan? Mais ñaata nit lañu sànni liggéey bi bitim réew? Ñaata nit? Du xaaj du jeex. Barki alxuraan, dégluwaat leen audio bi. Déglu leen bu baax a baax a baax audio bi. Déglu leen bu baax audio bi.
Damay dee barki wali ñi.
Sama baat.
Déglu leen bu baax audio baara bi.
Lépp mënuñ ko wax ci vidéo bi. Suba xaar leen ma ci live bi, déglu leen audio bi.
Wali ñi man lañu rey, man lañ sama yaay lañu rey. Ndete moo topp si nan bu yàgg laa ko waroon may ba bàyyi ko ban gisuma xaw ma sax lu ko toppaloo si ndete. Waaw wali, dégg nga ma wali, damay dee barki Rasulullah, damay dee. Sama ñoom turandoo xam nañ ci dara, ñoom saara xam nañ ci dara. Te wali sama yaay dina dee. Wali bu ma dee dem leen ngeen nangu ji ndey sama doom libaas, libaasu Aliou la ngeen jëli libaas ak Ayda ngeen nangu ko, ngeen xeex ak ñoom, ngeen xam ne ñoom ñoo ma war, ñoo ma def lii. Waa ji keroog bu ma seetee xam nga ma ndaw si bu demulee, mun ma ndaw si day dem tas, mun ma ndaw si day tas dem, mun ma ndaw si bu waaw bu tasulee di nga dégg jëkkër ji, waaw di nga dégg jëkkër ji dee na te dina am bu.
C'est que nag foofu la problème nekk. Biñ la waxee loolu rek nga waroon na daw ci bi ngay ami tànk. Biñ la waxee loolu rek nga waroon na daw ci bi ngay ami tànk. Mais ñun Sénégalais dañu mën a nëbbatu. C'est-à-dire dangay nekk mais doo xam kat ngay confier, kan ngay wax sa problème, ci kan ngay confier wu, kan nga naan kat ah man de problème sangam laa am, man de lii moo ma naqari. Doo ko am parce que nit ñi koo wax sa problème mu weer la, koo wax la naqari sa biir xol mu génne ko ci mbedd bi. Doo xam kan fan kan ci kan nga mën a dem toog nga ne ko lii ak lii laay dund, lii ak lii moo ma naqari, doo ko xam. C'est ça le problème. Donc yéeme na, barke alxuraanu karim, kenn ku nekk seet ko ci sa bopp. Amin, amin, amin. Jerse xo déglu leen, déglu leen bu baax a baax a baax audio bi. Déglu leen bu baax a baax a baax audio bi, ngeen déglu baax li muy wax.
Deewaale la de. Kon sama yaay dina deewaale te di nga dégg jëkkër ji dee na. Waaw, ndaw si dem te gàpp yaa te boole damay dee barki Rasulullah, damay dee sama bakkanu njaboot, damay dee billaay wallaay taalaay, damay dee. Waaw, dégg nga ma, damay dee, dégg nga ma, damay dee. Waaw, yàq naa sama àdduna. Man lu ma topp naan ndete ndete ndete, ñoom ñoo ma xabtal, ñoom ñoo ma xabtal. Waaw, ñoom ñoo ma xabtal barki yaa Rasulullah ba yaa ndete ndaw yaay ndete sax na ma bul bàyyi, yow bul bàyyi, sa mbokk yi ñoo la def lii, bul bàyyi, xam nañ ñoom.
Nee na yaayu Ndate Sall dina ko bul bàyyi, sa mbokk yi ñoo la def lii. Ndate Sall moom mooy jabar ji, mais ñan ñoo ko wax ni ko bul bàyyi? Yaayu Ndate Sall moo ko wax. Mais man, c'est-à-dire problème bii moom liñ naan sëb la, loo ko bënn mi ngi ci biir. Donc du dossier bu ndaw quoi. Donc il faut nit ku ko maîtriser, nit ku xam li nga xamante ni moo nekk ci biir, mën a toog développer, wax tranquillement, nit ñi mën comprendre. Et loolu c'est pas facile pour le moment parce que ñi nga xamante ne ñoo ko jege dëgg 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 te nekk ci dëgg mënuñu génne di exprimer di wax quoi que ce soit. C'est ça le problème. Li ci ñun lépp daa bari, mais yéeme na. Damay dee, nga dem ci sëy mun la carrément dangay dee, dañ laa xabtal li nga def, dangay dee te di nga am koo yóbbaale. Ki nga yóbbaale mooy kan? Sa yaay. Mais ragalons Yàlla, ragalons Yàlla, s'il vous plaît, la famille, la famille. Yëf yi yéeme na de. Lii la Sénégalais yi di dund de.
Te kenn du la ko def ku dul sa mbokkum sénégalais. Kenn du la ko def ku dul jabar ji ngay sëyal. Kenn du la ko def ku dul jëkkër ji ngay sëyal. Kenn du la ko def ku dul sa doomu baay bi nga nekkal ci biir kër gi. Yow da nga tekki, moom tekkiwul. Yow da nga am, moom amut. Yow da nga mën, moom mënul. Ñoom ñoo la koy def. Da nga tekki, ñoom tekkiwuñu. Da nga am, ñoom amuñu. Sénégal bi da lay gis nga commencé teg mool ak suuf, jaamam jeex na. Ah, diw de, diw mi ngi bitim réew, namul dara, mi ngi tabax, mi ngi ekkati terrasse. Xaaral, yow doo jéem a xool yan moyen nga mën a am ba génn ci yow ci guuta gi nga nekk, yan solution nga mën a trouver ba génn ci guuta gi, nan nga mën a jaar bu fekkee yéen tukki rek mooy seen problème, ba nga mën a tukki ba mën a teral ndey ak baay comme ni nga ko bëggee. Mais yow da ngay jéem a xool noo gore ay tànkam. Mais booy, xanaa doo bëgg bisaab? Mais am naa fi bisaab de, bu fekkee da nga bëgg bisaab, am naa fi bisaab. Yee booy, man bisaab laa gëj na, même bisaab parce que dafa cher fii. Mu jox la bisaab, bisaab bi da koy weer, bu koy weer da ciy suy saafara si ba mu tooy, mu weer ko mu wow. Yow bu dikkee da ngay jël rek xooj, yaakaar ni lu baax la la jox, fekk jox na la sa musiba. Ñu ni kenn du ko wax. Et c'est ça, c'est ça la réalité. Loolu moo am Sénégal. Ñag dañ lay posone d'un coup nga dee. Les ñag la dañ lay poisonné nga dee ci saasi. Amul, c'est-à-dire amul ma dem te ñëw. Ñag yi ñoo xamoon lii lu bon lii, rey nit gratuitement, def nit lu metti. Ñag moo ko xam. Ñag ay jamante paaka yooyu du la ci fekk. Jamante paaka naar a koy def. Naar moo lay song ànd ak ay morom, jam la ba nga sedd nii, deret yi wàll wàlli nii. Gis naa ko ba tàyyi. Ñag dalay fekk fi nga nekk di préparer sa mariage, mu jox la poson nga naan, nga nelaw. Ñag moo lay fekk ngay defar, nga nekk ci sa anniversaire, mbooloo bi yépp toog, mu fexe ba suyal la ci sungu soo xam ne soo koy naan di faatu. Loolu ñag moo ko doon def. Léegi ñun ñoo raw jikko, ñun ñoo raw ñag. Ñun sénégalais yi, ñun ñoo gën a bon ñag. Ñun dañ lay gàllaaj, ñun dañ lay yóbbu ci sëriñ, dañ lay dëddale, dañ lay fekk nga doon sëy su sëy neex lool, nga bëgg sa jëkkër, sa jëkkër bëgg la lool, mais dinañ fexe ba sa sëy boobu dootul neex. Sëriñ bu nu xëyee dem, dañ naan ko carrément fexeel ba sëy bi tas. Waaw, la vie est belle, alhamdulilah. Tasal ma sëy bi ba ñu ma ci dara. Yaay gis mère bu am 70 ans nan ba ñu ma ci ba ci sama sëru njiit laay, bu sëy bi tasee rek laay am jàmm. Barke alxuraanu karim, da ngay gis Sénégal mère bu taxaw ne la ba ñu ma ci ba yóbbu sama sëru njiit laay, bu sëy bi tasee rek laay doog a am jàmm. Fi mu toll nii bu ma tëddee du ma ne la tant que sëyam tasul. Du xaaj du jeex. Amin yaa rabbi chéri. Mais yaa yee tata Mari ñaan du xaaj du jeex. Ba ñu ma ci ba sama sëru njiit laay ma yóbbu ko ci sëriñ. Lu ngeen ci gis? Bari na xale yu nekk ci biir kër yi naan seen papa yi, seen jëkkër papa yi nga yaakaar ni mooy seen baay, ba mu juddoo moo dem nduggi teg, jënd nag yeew, jënd xar yeew, xëy ni tëf tudde doom ji. Kan la ko tudde? Ñu ne tudde na ko Ousmane Sonko. Ku mu ko tudde? Ñu tudde na ko Macky Sall. Ku mu ko tudde? Ñu ne tudde na ko Cheikh Badji mii. Te fekk du baay ba. Te fekk du baay ba. Yaay gis jigéen joo xamante ne bu xëyee woo doon na sëram, teg kaalaam, yore pachetam, def ci xaas bu weex tàll, war caa mën a lekk ginaar, war caa mën a jënd ndugg mu baax, lekk lu baax, naan lu baax, sol lu baax. Sëriñ si la koy war a soo ba ngoon jot, parce que wujjam bi nekk ci biir kër gi bëggul mu am doom, danaa naa ko liggéey. Xaaral ma wéeru tuuti, pata buy wax bu yàggee dafa war a wéeru. Man ma pata bi ëpp na. Yaay gis jigéen joo xamante ne nii bu xëyee, jéeg bi nekk ci biir kër gi sëy la bëggul mu am jàmm ak jëkkëram. Yow bu sa jëkkër ayee ci yow nga nekk ci jàmm yàgg sa jëkkër.
Mais moom bu jëkkëram ayee ci moom, dañuy xeex ba asamaan set. Loolu ñun la, ñun Sénégalais, ñun ñooy def loolu. Ñag dalay posone. Ñag du fi nekk di chercher ay midi à 14 heures, ay naan waaye tu sais, sama wujju la, dama bëgg nga wax ko mu bàyyi ma, sama wujju la, dama bëgg nga jàpp ci, sama wujju la, nangam nangam. Ah non, ñag amul jot boobu yow. Amul jot boobu. Dalay posone nga dee d'un coup fa yàllaawu. Tapote leen ma live bi, ngeen partagé ko bokk. Wax ji dafa metti de, sama cordon ombilical yaa ngi jug de. Man ñii wax ay 2 heures de temps live, yërëm naa leen parce que wax dafa metti. Waaw, dafa metti de. Qu'on se dise la vérité. Li metti li lay dal ba nga nekk bitim réew di ko jooy fu ne, fu ne ñu dugal la fa di la faj te mënta wér, kenn defu la ko ku dul sa mbokkum sénégalais. Sa doomu baay ba nga bàyyi ca kër ga moom moo la ko def. Sa wujju yaay ba nga bàyyi ca kër ga moom moo la ko def. Dañuy xoñoñal sa yaay ba mu dee, nga nekk ci biir kër gi ak ñoom ak say doomu baay, ñu jël seeni doom uuf, jël seen papa teg ci seen wet. Yow mi nga xamante ne sa yaay daa nekk ci biir kër gi, ñu di la xoñoñal. Am na jigéen ju ma xam Thiès, heure bu jëkkëram ne salaamaaleykum jóge Italie, day indisposé ba jëkkëram dellu Italie, deret ji du arrêté. Barke alxuraan. Te du ngeen ma tapatee live bi di wàcc nii, ngeen partagé ko nag tamit. Barke yonent Yàlla Muhammad, ndaw si ñoo bokk benn koñ moo ma ko wax. Nee na ma liñ ma def, heure bu sama jëkkër di jóge Italie damay indisposé ba keroog sama jëkkër di dellu. Xam nga ni jigéen ji indisposé ak li ci Yàlla wax, fu jëkkëram di sekkeek moom, kan moo ko ko def, kan la? Yooyu la ñu xam ñun. Yow tamit xaaral ma mu muté la, su ko defee da ngay toog ni di dégg li may wax, sa xol dagg te dootoo bind. Loolu doy na ay dóor. Ok, toogal fii may wax, su ko defee da ngay déglu rek, nice, mais doo bind. Xolu jëkkëram déedéet, bàyyi rek, bàyyi ma muté ko. Léegi moom day toog nii rek. Ñan ñoo koy def? Man su ma naree toog ci sëriñ ni ko yàqal ma diw, billahi wallahi taala, jour boobu Yàlla nekk sama jour dee, parce que amul njëriñ. Waa bitim réew ñu ngi souffrir te tubaab bi xamuñu dof,